Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 16 ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru janvier ci atum 2022. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Li ñu ciy teet rek waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga mosal ma ci dañu sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem say mer. Allahumma inni a'uudu bika min zawali ni'matika wa tuxawilu aafiyatik wa fujaati niqmatik wa jamihi saxatik. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen bëril fàttali ko aji màbbu bànneex yi, te mooy dee. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. An Abi Hurayra anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: akthiru dikra hadimi laddat, yaani almawt. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 18 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 43 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 43 simili, timis 7 waxtu wu tegal 1 simili, gee 8 waxtu wu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 32 simili, di so 6 waxtu wu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.